Symbole la am, professeur?
Waaw, Cheikh Anta dañ ko tuddee université de Dakar ba pare tuddee ko mbedd mi jaar ci buntu université bi.
Kii laa gëm, man bëgguma kenn. Assemblée laa bëgg. Mu ne bëgg naa la, dama lay nax.
Ba pare mu delloo nit ku ñuul deram ci jamono boo xam ne li gënoon a yomb ci moom mooy def thèse ne nit ku ñuul du dara. Mu gëstu ba pare di modèle boo xam ne scientifique la, littéraire la, parce que dafa boole science exacte ak science sociale. Nekk ki nga xam ne tey boo demee ba Bénin di nga fa fekk centre boo xam ne ma nga Cotonou, doomu Bénin ko defar, di acteur culturel bu tudd Ousmane Aladji. Salle ba gën a mag mu tuddee ko Cheikh Anta Diop, ak feneen ak feneen ak feneen. Kon président bu tuddee président yi ba pare nag dafay tudd ki nga xam ne mooy kenu ñi bëgg Afrique doon benn, der bu ñuul bañ a xeeb boppam ak der bu weex bu doomu Afrique. Kon dafa tudd président yi ba pare nag tudd ki tax ñuy wax panafricanisme. Panafricanisme du taxaw rek ci télé bi saaga ak sa TikTok di saaga tubaab yi de, mooy xam yaay kan, xam foo jëm. Te Cheikh Anta moom ma lay wax, Cheikh Anta moomu bu ko tuddee dafa am dayo président. Faluñu ko président waaye am na dayo bi. Kon ki la jiite yow, bu fekkente ne cëslaayam dafa nekk koo xam ne àdduna bépp nangu nañ ba tuddee ko le pharaon, kon kay nañ sant Yàlla. Ndax bu njëkk ba Marx lañ daan tudd ak Engels ak ñeneen. Tey bu ñu demee ba doomu Sénégal nekk la référence suprême pour le président, kon loolu dañ ko war a sante Yàlla. Waaye leneen li it mooy li nga wax, xam nga fii nu toll nii ci Sénégal, dafa am wax boo xam ne dañ ko daan wax nit ñi di ko caaxaane, dañu ne sant dëkkut fenn, sant dëkkut fenn, ndax mbokk gi ni mu tëddee, koo fi yaakaar ne bokkoog moom da ngaa juum. Moo tax ñu bëgg taggaate jógee fi, taggaate bu mu fi jógee de, ndax moo tax nga xam loo bokk ak nit bu ñu tuddee ñaari maamam tudd sa ñaari maam. Cohésion boobu nag moom lenn rek la, dañuy toog di waxtaan baa ñu yendu di xeex. Te ku yendoo xeex ba ngoon, boo xëyee suba da ngay fanaane jubóole. Ginnaaw ay jàmm la wolof wax. Lañ doon xëccoo xëccoo nañ ko, la taxoon ñuy xeex xeex nañ, ka waroon a jot jot na. Waaye léegi ku xeexate looy xeex? Donc defe naa ne loolu cohésion boobu muy woote, kan moo ko woote? Te xam nga lu ñu war a bàyyi xel, président bi fi jógee ban université la jànge? Cheikh Anta Diop, université publique. Ki ko wuutu ban université la jóge? Université publique. Premier ministre ban université la jóge? Wax ji fa la waroon a nekk, loolu la ñu waroon a fëggee suñ dënn. Que tey doomu Sénégal bu la neex mën nga jàngi fu la neex, am fa teraanga bu la neex, am xam-xam bu la neex indil, soxla nañ ko. Waaye nag université Sénégal yi ñi ngi produire ay leader, ay alumni lañ. Loolu ci lañ war a bàyyi xel. Léegi kooku juddoo fi, màggee fi, di doomu baykat, bu woote wut jàmm ci biir mbokkam, lan la mën a woote leneen? Ñaari fi ne de, ñu bàyyi ko mu liggéey, bàyyi ñu bàyyi ko mu xeex. Bu liggéeyee am ndam, bu xeexee nag ndam la gisuma ko. Mooy la ma la waxoon rek, kenn du ji ci sébb. Cohésion nationale boobu nag moom am na ba noppi, waaye nan la ñuy fexee ba ñu sukkandiku ci ba yii nu bëgg a def ñoom ak ñun Sénégal ñu ànd def ko ci yoon, def ko ci koom, def ko ci mbay, def ko ci mooy ànd rek jàmm am. Soundiata, 13e siècle, bi mu gañee xeexu Kirina, Soumaoro Kanté nu mu def? Dafa gañee ba pare ne bu kenn dem, nañ toog fii. Ñu toog Kurukan Fuga ca àll ba. Te booba doomi Soumaoro Kanté mi ngi ànd ak Soundiata di xeex Soumaoro Kanté. Ñu toog fa 3 weer. Xam nga ban laaj la laaj? Luñ jote, luñ jote, xeex nañ ba pare, ñun luñ jote, 16 tribus luñ jote. Ñu toog fa 3 weer di ko wax luñ jote. Sama maama waxoon sa maam, sa géttug baay duggoon sama géttug baay, kenn mënut a wax loo joteeg sa morom. Ca lañ tëgg la charte du Mandé, 1236, 44 articles, première déclaration des droits de l'homme. Tubaab yi ñoom ña ngi ko def ca 1789 la Révolution française, 1848 ñun am nañ charte boobu. Waaye charte boobu lu ko indi, xeex bi gën a métti ci xeex yi muy waa kër Sunjata ak waa kër Soumaoro Kanté. Ñan ñooy waa kër Sunjata? Mooy ñi nga xam ne buñ leen di tagg kooraa la ñuy yor di tëgg kelefa. Ñan ñooy waa kër Soumaoro Kanté? Mooy ñi nga xam ne balafon lañ yor. Balafon la yoroon boo xam ne bu ko tëggee rek musiba am. Senghor bi mu ñëwee ñu jël indépendance, mu ne lan? Mu ne yéen ñi dëkk kër Sunjata ak yéen ñi dëkk kër Bala Faseke fii ci biir Mandé, yéen ñi yor kora tëgg leen, yéen ñi yor balafon tëgg leen. Tey doom yépp ànd nañ. Moo tax ku ne hymne national bi rek na xaw lu wax lu hymne bi wax: pincez tous vos koras, yéen ñuy jouer hymne Sunjata, frappez le balafon, yéen ñuy jouer hymne Soumaoro, parce que Afrique loolu moo tëju, loolu moo tasoon Mandé. Mu ne ànd leen tey yéen doom yi, ndax tubaab bi ñu nootoon dem na, te bu nu àndut duñ mën a nekk benn. Le lion rouge nag, doomu gaynde gu ndaw gi, kan la? Soundiata Keita. 7 at la ne ndeyam danaa fayal, danaa feral say rongoñ. Mu ne yuuxu na ci àll bi, waaye àll bi nu mel? Le lion rouge. Savane bi nu mel? Nan la ban bi mel? Nan la dàttu garab yi mel? Mu ne yuuxu na, mu ne seen doom yuuxu na. Doom ji ñan la? Mooy xale Afrique yooyu nga xam ne ñoo xeex ba am indépendance. Ñoom le président tey doon delloo njukkal. Mu ne yuuxu nañ ba àll bi leer. Ku bëgg a rëbbi demal rëbbi, ku bëgg a bàyyi demal bay, ku bëgg a nappi demal nappi. Bukki bi doon wër ci biir àll Afrique bi coloniser ñu, bukki bi génn na. Suñu doomu gaynde ju ndaw ñi tey màgg na. Ñooñu la? C'était la jeunesse africaine. Boo xamee sa hymne national li muy wax, di nga xam base historique yi ko indi. Kon nag ndegam Sunjata moo daje woon, ndegam France ak Allemagne ñoo am coopération, ndegam Japon bi Amérique sànni woon ñaari bombe Nagasaki ak Hiroshima ñoo am jàmm. Waaye ñun lu tax duñu am jàmm? Dañu am jàmm waaye ndax loolu jàmm, jàmm ko gën la Sëñ Tuubaa wax.
Professeur, wàllum souveraineté bi aussi nekk na loo xam ne lu leen yitteel la. Ñoom daanaka seen projet bi yëpp loolu la, te comme Sénégal.